Yàlla benn xarit la am muy yonent bi. Ku mu xaritool après ginnaaw yonent bi la xaritoog yow. Waaw. Te pourtant Ibrahima xalilullah la ñu koy wax. Waaw. Ibrahim xalilullah la ñu koy wax. Te pourtant Ibrahima lu muy jege-jege Yàlla, ginnaaw bi Yàlla xaritoog leeru yonent bi ak roxam la soogaa xaritoog Ibrahim. Waaw. Muy maam ci yonent bi. Waaw. Soo demee illi yi na seen building ñoom ñaar nii ngay gisee seen sorooru building yi. Waaw. Building bu kawe la fa amee moom itam. Waaw. Moom yonent Yàlla Ibrahim. Soo demee illi yi nii ngay séene seen building yi ñoom ñaar buñ la ko wane. Waaw. Mel ni ñaari gratte-ciel. Waaw. Ibrahim ak ay xaleem. Waaw. Ibrahim ak ay xaleem. Waaw. Mooy nii organisation yi yor xale yi ci xadara bi di def, yore xale yi fii di leen yar. Waaw. Di leen yar, di leen defal garderie d'enfants. Yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam loolu lay liggéey ca Barzak. Waaw. Loolu lay liggéey ca Barzak. Waaw. Boo demee fekk ak demi saison bu rafet ba ndeysaan ak karawam yu rafet ya. Waaw. Ma nga yore xale ya nga xam ni ba nii ndaw la ñu génn àdduna. Waaw. Xale yi nekk liir génn àdduna la yore. Ñii am 5 ans, ñii am 7 ans, ñii am 10 ans, ñi ci gën a mag am 15 ans. Waaw. Mu di leen garder nii ndeysaan ci côté fleuve yi. Waaw. Ñuy dox ak di dem di ñëw di langaamu ci moom di waxtaan ak moom. Waaw. Te ñi ci ëpp seen yaay mi ngi ci àdduna. Waaw. Waaw, muy xale yu ndaw yi génn àdduna. Waaw. Judd ci jullit. Waaw. Ñooñu la yore foofu. Waaw. Ñooñu la Yàlla aussi di terale ci appartement boobu nga xam ni boo ko gisee comme gratte-ciel ca illi yi. Waaw. Xale ya nekk ak moom. Waaw. Xale yu rafet sax. Waaw. Xale yoo xam ni boo leen gisee rek xam ni ñii Yàlla changé na leen. Waaw. Ndax dootuñu nit koo mën a xàmme nii. Seen bët yi comme ay perle. Waaw. Ay perle yuy briller. Bu ñuy way seen baat ni mu neexee ëpp na. Waaw. Yàlla def leen ñi doon serveur yi ca àjjana. Waaw. Jigéen ñi doon serveuse yi ca àjjana. Waaw. Ñoo indi plat yi ca jardin de luxe ya. Waaw. Di servir. Ni comité d'organisation bi di def, jëkki saa jël café yi indi joxe, jëkki saa jël beignet yi indi joxe, ñoom noonu la ñuy def. Waaw. Jëkki saa rek indi coupe yi, waaw, daal di teg. Waaw. Indi verre yi, waaw. Indi viande hachée yi daal di joxe. Waaw. Su ko defee nag ñëpp di noos, ñoom ñuy servir rek ndeysaan. Waaw. Xale yu rafet. Waaw. Xale yu am teggin. Kenn du ci teg benn plat, plat bi tuuru wala loxoom fel ko wala yéreem fel ko. Xam nga lu tax? Parce que Ibrahima lim leen njëkk jàngal mooy dal. Waaw. Yenent Yàlla Ibrahima lim leen njëkk jàngal mooy dal. Waaw. Waaw. Moo tax dex gi janoog moom, dex gi janoog moom ca barzak, dex gi day mel ni luy lemu. Yàlla daf ko décorer comme ndox mi day lemu di lemu wàcc. Mais buy wàcc, gis nga bu dalee, xam nga fii boo seetloo géej gu mel ni géeju Ndar, da ngay gis bu vague bi jógee, bu dalee da ngay dégg day dal ak doole ci suuf si, foo tollu dégg riir bi. Mais fële noonu lay mel, jóg di lemu di lemu ba nga ni lii bu dalee explosé, mu dal, boo gestuwul doo ko gis, tax doo ko dégg. Waaw. Ma laaj ko Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani ni ngeen ko organiser nii, mu ni parce que dal ki janoog dex gi dafa dal, li muy jàngale mooy dal, Yàlla def li ko wër yépp dal. Waaw. Parce que Cheikh nee na loo mérité rek la la Yàlla di defal. Mu ni ma ki janoog dex gi, góor gu tedd gi, ma ni ko waaw, mu ni ma dafa dal. Waaw. Ñi muy jàngalit dal la leen di jàngal. Waaw. Moo tax lu nekk ci univers am it day dal. Waaw. Muy yenent Yàlla Ibrahim. Waaw. Seetal te moom boo gisee Yàlla dénk ka xale yi, parce que moom nattoom yépp ba muy xale la. Waaw. Nattoom yépp ba muy xale la. Xam nga am na ñu jaaxle lu tax Yàlla tànn Ibrahim dénk ka xale yi, lu tax tànnul woon beneen yonent dénk ka xale yi, wala sax mu tànn soxna yu baax yi ma tudd dénk leen xale yi. Lu tax mu tànn Ibrahim? Parce que Ibrahim nattoom yépp ba muy xale la. Waaw. Ba muy xale lan ko jaayloo xërëm yi, ba muy xale lan ni nan ko sànni ci safara si, ba muy xale lanu ko bëggoon a piéger, lu ko dal ca ba muy xale la ko dal. Waaw. Kon am na souffrance ci bi muy xale. Waaw. Moo tax mu xam xale nag, xam lu koy metti. Yàlla ku yéeme ci xikmaam la. Waaw. Mu xam ni xale bi juddu rek dellu, xamul yaayam ci shahada, xamul papam ci shahada. Kooku bu demee ëllëg bu tumrankee rek te fekk ruuxam jot na dugg ci àdduna, kon mën na am beneen seede bu nu def ci moom. Waaw.
Yàlla fexe ba réconforté ko sa barzak, boole ko ak Ibrahim alayhi salaam. Moo tax yow mi koy jooy fii, sama doom la, sama doom la, kooku xamatul sax ku ko jur. Waaw, kooku xamatul sax ku ko jur. Xale bi judd rek génn àdduna fii, xamatul sax ku ko jur. Waaw, boo ko waxoon kuy sa baay, dafa naan la Ibrahim, ndax moom rek la xam. Waaw, luy sa mission muy servir ñi nga xam ne ñooy nekk àjjana, jeex. Waaw, baayam la xam ak mission. Su ko defee nag yow mi nit bu ne yaa ngi jooy, jël photo bi, sama doom ja kay xam naa ni nangam nangam di wax. Waaw, ba ñëw di wax waxi doom, mu ne la luy waxi doom sax, parce que nun benn bàyyi la nu am muy Ibrahim, te moo nu yar. Waaw, boo ci bëggee xul, xam naa mu dem jëli benn kaas servir la, sa xol daal di sedd, boobaa dootoo wax. Te doo leen sax nag xàmme, ndax ñoom ñëpp a nuroo. Waaw, doo leen xàmme, ñoom ñëpp a nuroo. Waaw, comme ay seex, ñoom ñëpp a nuroo. Waaw, ñi ci am 5 ans ñoom ñëpp a nuroo, ñi ci am 7 ans ñoom ñëpp a nuroo, ñi ci am 15 ans ñoom ñëpp a nuroo. Waaw, benn ligne lañ. Waaw, koo ci gis ma nga xees pecc. Waaw, Yàlla jox ko jëmmi arab, mais arab bu rafet. Waaw, seen der yi set wecc sax. Waaw, Ibrahim jàngal leen dal, du nu dox fa kastalu, du nu teg verre, verre bi tuuru, du nu teg dara mu këpp. Waaw, parce que milieu bi ñu nekk di organiser milieu protégé la. Waaw, te xayb wax naa leen ko 2016, milieu protégé.